Dal leen ak jàmm ci seen site d'information Ajo News, ñu fas yéene leen faram-fàccee lu ci yéenekaay yi. Macky Sall su moytuwul, ñetteelu gouvernement bi dina doon lu koy ñàkkaloo élection 2017 yi. Ubbi L'Observateur mu ñuy xamal ne kon Marième Faye su dàq ñëpp ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen gox, naka leer na élection 2017 dina ko ñàkk. Maître Djibril War ba léegi ci biir L'Observateur di fa xam ne Macky Sall su amee ñenn ñoo xam ne war na leen mën a dóor yetam yi wala cravache yi, du ñenn ñi dul waa Parti socialiste mi nga xam ne seen mbébét yëpp mooy fexe nu mu ñàkkee élection 2017 yi. Maître Djibril War ci biir L'Observateur mel ni ko naan Macky Sall gañ dafa war a tegaat Tanor Dieng ak ñoñam ci seen ànd. Mamadou Ndoye di njiitu LD mel ni kuy teg njiitu réew mi ci àndam na. Mamadou Ndoye ci biir L'As Quotidien di fa xamle ne am ndam ci élection locale yi taxul nga doon ministre bu baax. Njiitu LD yemul foofu, ndax nee na gis nga kii di Aminata Touré, premier ministre bu baax la. Te kat ak élection locale yi nga xam ne ci lañ jógee, Macky Sall mënoon naa xaar ba ci kanam ngir mën a indi ay coppite yu gëm ci gouvernement bi. Ousmane Ba di ab politologue mel ni kuy feelu Mamadou Ndoye ci biir L'Observateur. Ubbi yéenekaay bi, politologue bi di fa xamle ne Macky Sall su bëggul partem bi tas, dafa war a tollale ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen gox ak ñi nga xam ne ñoo am ndam seen gox. Tollale googu dafa mel ni mu ngi am, ndaxte suñ sukkandikoo ci L'As Quotidien, kii di Abdou Latif Coulibaly mi nga xam ne dañu tekki woon na ma tànkam, dafa mel ni fu mu toll ni ñëwaat na, ndax moo remplacé kii di Seydou Gueye di secrétaire général du gouvernement. Racine Sy ci biir Le Quotidien mel ni kuy tontu kii di Aïssata Tall Sall, di ko xamal ne man soxlawuma ndimbalu Abdoulaye Wade ngir am ay résultats ci ay élection. Wa kuy waaj am résultat kañ mooy Karim Wade. Suñ sukkandikoo ci yéen kaayu groupe Futurs Médias bi, du ñu xamal ne Karim Wade léegi tey mu am bàyyam dëggandiku, ndaxte nguur gi luñ bëgg fu mu toll nii mooy suul li di traque des biens mal acquis. Bu Macky Sall jàpp ne ba léegi amul benn résultat. Yéenekaay bi ci xalima Mamadou Seck di ñu xamal ne procès bu waroon am ci 31 ci weeru juillet dañu koy dàq ba pare may doomi Abdoulaye Wade bi lii di bàyyam dëggandiku. Ci waxtu woowu, Le Quotidien yéenekaay dañu xamal ne askanu Ndakaaru ñu ngi dund métti bu métti, ndax ay quartiers yu bëri yu nekk ci biir Ndakaaru, lii di ñàkkam ndox moo leen sonal la. Yéenekaay Madiambal Diagne bi yemul foofu, ndax nee na ñi di waa SDE ak waa SONES, ku ne mu ngi joxoñ baaraamu tuuma sa morom naan moo waral lu ni mel la. Si wàllu tàggat yaram, jàppale ne demi-finale Coupe du monde bi tey lay door. L'As Quotidien dañu xamal ne si 8 waxtu jotee si guddi, équipe bi di Brésil dina laale équipe bi di Allemagne. Li moo doonoon lu gën a fës si yéenekaay yi. Di leen jox dig daje suba, incha Allah.